Ànd dem ci sëñ Muntaxa, mu di ko seeral ak cantam ngir ay bokkam fekke si ko. Luy cant ga nag, dafa wax ne sëriñ bi de, liggéey bii ma yor di ci liggéey, ba ma ko tàmbalee ba léegi yàgg na, waaye ba may ñëw ci yow de, booba li ma mën bariwul. Loolu nag tax na at mu ne muy gën di yokk di yokk ba ak si ren. Lu ma mës a indi rek, balaa at maa dellusiwaat dana am lu ko ëpp. Yi may taxawal lépp damay xam ne loolu sëñ Tuubaa la. Liggéey boobu ma nekk nag moo taxoon ma ne naa ñëw sant si la ci loolu, yeesal ko ci sama bokk yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk démb te bokkaat sëñ Tuubaa. La ca toppaat nag mooy lii nga xam ne dañ koy yëkkati, muy njàngum Tuubaa mi. Moo am ndigal loo ma ci waxoon, ma dégg ko. Bi ma demee bàgg nag laa ne lépp loo xam ne sëñ Tuubaa da koo digle, man ci loolu lay nekk. Fas nañ yéene daara yii nga wax ne nañ ko génne titre foncier bi, fas naa yéene titre foncier bi 2 kilomètre laa koy dande, ndax dëggal ndigal li nga wax ne nañ ko bañal ci biir titre foncier bi te génne ko. Danaa ko yokk man ba danaa ko soree 2 kilomètre ndax sa ndigal, ndax man dama dul jóg ak daray ndigal sëñ Tuubaa, ndax lépp lu ma am sëñ Tuubaa tax. Koo xam ne nag li nga am lépp sëñ Tuubaa tax, lépp lu sëñ bi wax da nga caa war a ànd. Yow waroo bokk sax ci ñuy jéem a wax ci lu wuuteeg li sëñ bi wax. Looloo waral ma ne ko kon naa ñëw sant la, wax la ne la man kat nit boo jógee mu jóg di la jàppale, boo demee ba mën a def dara, li mu bëgg rek ca nga war a ànd ak moom. Te it xam naa ne njàngale mi li la ci dugal, li tax nga bëgg ko ba di ci sonn, mooy bëgg nit ñi xam sëñ Tuubaa rek. Ndax nit kuy jàng xasida ba xasida ga jeex, soo ko ca laajee mënu caa firi wenn bayit, ak bëgg rek la am. Waaye bu gone yi amee xam-xam ci teel, kenn du leen mën nax, ndax lii fëkki lépp ñàkk xam-xam leen ko teg. Waaye nit mënta xam ba noppi kenn di ko nax, ku xamul rek la ñuy nax. Mu ne gannaaw gis naa nag loolu, sama waajur wa Seex Murtala Mbàkke da caa xëyoon teel a dugg, nekk ca ba ci ñu néew nekkee di ca dox ba agsi fii. Yàlla dogal sama bëgg bëgg sëñ boobu nag nekk sama xol bi, tax ma dugg ci mayit. Looloo waral rek lii may yëngu ma di ko yëngu. Waaye sama yëngu nag du jóg ak sa yëngu ci dara, ndax sama waajur yi kat bi mu fi nekkee, ñi mu fi nekkaloon teñ bokk sëñ bi, mos a juyoo ak ñoom ci dara. Kon nag loola nag tànk yooyee ci laa fas yéene taxaw, du ma juyoo ak yow ci dara. Lépp loo bëgg loolu laa bëgg, lépp loo bëgg sama yoon nekku ci. Sëñ bi tam nangul ko ko, ne ko kon bu ngeen jógee ngeen jaar ci sëñ ba, wa ngeen seeral lii ma wax ne moom it li mu bëgg rek mooy nee na sëñ Tuubaa rek la fi nekkal, neelu fi keneen. Bi nga wax maa ngi ko dégg, dama mel ni da ngaa fekke wax ci sax. Mu ne man sëñ Tuubaa rek laa fi nekkal, bëggu sëñ Tuubaa yi rek laay ci laay xëy ci laay gont, awma gëneen bëgg du sëñ Tuubaa. Loolu tax te yow mii maam xëri, li ma bëggal sama bopp laa la bëggal. Loolu la ko waxee, ñëpp yi dégg ne ko man li ma bëgg rek la, li ma bëggal sama bopp rek laa la yéene, li ma yéene sama bopp laa la yéene. Kon nag loolu sant na ci baax, ñaanal ko, moo tax mu ñëw ci yow di la seerelaat loolu ne la liggéey bii kat taxawaay bi kenn mënta dem bala, ndax liggéey bi da nga ko seq ak mag ñi, seq ko ak ndaw ñi, seq ko réew mépp. Waaye nag mboolem jëw sëñ Tuubaa itam nga nekk seen kanam ci liggéey bi ngir sëñ Tuubaa la ko teg. Te Yàlla nag mooy cëral doomu aadama, kenn ku mën a cëral sa bopp amut. Loo seen nit am ko, Yàllaa ko dogal. Nit mënta cëral boppam, Yàllaay cëral nit. Cër bii Yàllaa la ko jox, sëñ Tuubaa rek a tax nga yor ko. Te it mosoo cee lor kenn, mosoo cee yàqal kenn dara. Sëñ Tuubaa rek nga ànd ak nit ñi, ndax fii nga toll bu fekkoon ne nit nga kuy xeex wala kuy xare, kon doomaa yor lii nga yor. Waaye soxna si nee na moom it fas na yéene ànd ak yow ci lépp loo nekk ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Dana ci ànd ak yow te du ci seet lenn, du ci am lenn lu muy linkaar, lu dul loo ne rek mu nekk ci yow. Loolu la fas yéene itam. Loolu rek la waxoon naa la ko yeex waxal ne la lii mooy ay tànkam, ci lii la nekk. Amul leneen lu mu bëgg lu la nit wax nag lu lii mu la wax te wax ko sëñ Muntaxa, nekkut leen. Njàngum Tuubaa bëggu cee dugal leen lu sëñ Tuubaa. Lim ci bëgg daal mooy ndaw ñi xam dong. Nit ñi dañuy jàngi Mbàkke di sonn, mu ne nañ fexe ba waa dëkk bi xam, bu ñu xamee ñëpp lay jariñ. Loolu rek ay yitteem, waaye du leneen. Nee na du juyee yow ci dara nag. Lu la nit mën a wax itam, nee na moom ci rek la nekk, nekkut leneen. Jërëjëf Mbàkke, noo ngi sant ñëpp.
Ci sëñ bi itam seeral na ko loolu, xamal na ne ko daal li nga xam ne mooy waru may dëkk bi, muy titre foncier bi, lu ñu fay def ci njàngum tubaab na ko jéggi. Soxna si itam la nga xam ne moom la ko wax, nee na ko danaa ko jéggi 2 kilomètres yoo xam ne duñ ko jéggi titre foncier bi. Li nga xam ne moo am nag ci njàng bi nga xam ne moom lay sonn, lu mat a sonn la, ndax nun ñëpp dañuy soxla njàngum tubaab. Saa yu fi tubaab ñëwee wala kilifa tubaab, dañ koy daal di teg ca kaw ca njàng ma dong nga tax. Ay leçon dong la fi indi, indi fi juddu, indi wu fi leneen. Bu gonee jàngee bu baax a baax a baax, li ngeen bëgg ci seeni taalib da ngeen ko am tey ak ëllëg. Lii rek moo ko waral ci muy sonn ci njàng moom yi. Danoo war a jàng nag bu baax a baax. Dëkk bi it nit dafee war a jógee dem di liggéey, ñu di ko xool di jaaxle ci mbaaxam ak yiwam, naan kii fu mu jóge, ñu ne Tuubaa la jàngee. Waaye doyut rek nuy faatu dong ñu dina rob si Tuubaa. Dañoo war di jóge fii di liggéey, di def loo xam ne nit ñëpp dañ jaaxle ci ku jóge Tuubaa nu muy mel. Lii rek mooy yittee soxna si, yàlla na ko Yàlla taxawal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu siyaare di ko jëme ci suñu mbokk mu baax mii di soxna Maam Xari Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla na suñu borom doole ay reem tataasuñ ci barkeem. Di ko jotli kàddu yu nuyoo ak di ko kàddu yu siyaare ci Serigne Touba, Daanaka sax ñëw gi moom bu amutoon itam du yàq dara, du yokk dara, ndax ba nga demee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha wax li nga wax, mu tontu la lim tontu, daanaka doyoon na. Kon xëy na comme da nga cee jot ndigal rek, mën la nga jaar fa leeral ma, waaye loolu moom daanaka li Sëriñ Saliou daa wax rek, lijjanti lu lëju day indim lëj. Ndax li nga wax ne nee nga li nga bëgg a def defoo ko ci titre foncier bi, sëñ moom day mel li nekku ci titre foncier bi yoonam néew ci, lijjantiwu ko, day mel ne loolu nekku ci loxoom. Moom li muy sàmm mooy titre foncier bi, mooy dëkk bi. Comme nag Yàlla def na yow déggoo nga ci ak moom ci xamal ko ne li moom li muy bañ mooy li ne ci titre foncier bi. Kon jàpp naa ne li ñuy wax lijjanti, li Sëriñ Saliou daa wax, lijjanti lu lëju day indim lëj, ndax foofu am lëj néew fi. Ndax yaakaar naa boo génnee titre foncier bi, dëkk yi ci bari sax am na école, am na ko ba noppi sax. Kon loolu dolliwaat rek lay doon. Kon loolu moom la man la ma la waxoon daaw.
Dimbale ñu ngeen déglu nag.
La ma la waxoon daaw ci téléphone rek laay yeesal, ndax Serigne Touba moom am na lu def ci diggante biiru njabootam. Muy waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Mooy cof bëggante gi di ci am, rawatina diggante Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Serigne Abdou Khadir. Yaakaar naa Serigne Mourtada, Serigne Abdou Khadir la gën a jaxasoo ci njabootu Serigne Touba gi. Bi Serigne Fall di natt dëkk bi, da ko wax ne ko fa Serigne Abdou Khadir am na sësali ñu mbedd mee leen tàggale. Kon seen diggante àdduna sépp xam nañ ko. Serigne Mourtada moom la daa bartale ak njabootam, waxuma sax doo njabootu boppam, waaye njabootam gu mag gi sax seen doom moo ko daa tudd. Kon seen diggante ñëpp xam nañ ko, man fekkee naa ko, ñëpp xam nañ ko. Kon loolu rek mooy li fi mën a nekk. Yow itam ni ngay def di yëkkati say addiya di ko dajale, di ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko jox njabootu Serigne Touba gépp, moo na la caa bañ a fekk ngir ne dangaa bokk ci biir liggéey bi. Waaye xam ne Serigne Touba li ci maye mooy pësteef, moo tax ngay dajale say alal foo yaakaar Serigne Touba dinañ yóbbu ko fa. Ku fi nekkal Serigne Touba itam lool lu mu nekk nga wane sa pësteef di ci wane yoon. Loolu kon mënuñ lu may rafetlu ko ak di la ci ñaanal. Di fàttali rek li ma la waxoon daaw, ndax daaw soxna si daa dem ca rajo, man xam naa ko bu baax. Ma ne ko nag, ma ne ko soxna see ko tàngoor moo xam naa ko, waaye man xam naa ko. Waaye man ba may wax sax sama xel néewutoon ci loolu, sama xel néewutoon ci loolu, te bu ca ne woon dama koy wax. Ba mu waxee dama ko ne yaakaar naa amul fenn foo dégg ñu ne Sëñ Bass nee na nangam ci sa mbir mi, ndax man la may wax itam sama jëmmi bopp la engagé, waaye diglewu ma, terewu ma, ndax awma sañ-sañ bi. Yooyu moom Sëñ Muntaxa fi sañ digle sañ, wala mu sañ tere, wala mu jox nit ndigal ne ko digleel wala tere. Man waxewu ma woon foofu sax, lu ma def ci biir wax la ma wax ko rek. Xam naa soxna si tàngoor bi dikkal ko nag. Waaye loolu moom mosuñ caa jàpp dara, ndax moom nit moom la nga xam ci moom ci lu baax rek ngay jàpp, te loolu lañ xam ci moom lu baax, ci lu fi xew lu ne ak lu xewut. Kon loolu rek la ñuy yeesal di ko jàpp, di ko ñaanal itam ci barke Sëriñ Tuubaa, suñ Boroom gën koo dimbale, gën laa jox wërsëg gu yaatu, ba li nga bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa nga am kàttanu jëf ko. Ndax.